Zik FM Sen TV, asalaamaaleykum. Li gën a fees ci bopp xibaar yi mooy grève bu transporteurs yi nga xam ni tey jii ci àllarba ji lay doon. Am nañu ni waaw, am nañu ni déet, duñu bokk ci boobu la grève. Ministre bi wax lu jëm ci wàllu transport daal dina yëkkati kàddu Mansour Faye ni ku bëgg a dem grève mun ngaa grève, waaye duñu nangu kenn empêche keneen mu liggéey. Waa ONRAC daal dina ñuy génne li nga xam ni dañu ko nangu ci ay nit yu doon def jëf-jëf ju naka sudul noonu. Am nay oto, am nay portable, am nay ordinateur, ay matériel de luxe yoo xamante ni bii ca loxo yi ñu ko jëlee dañ ko nangu ci wàllu crime ak yu mel noone. Dañu koy def nag, dañ koy jaay njaay moo xamante ni bi nag xëy na vente aux enchères lay doon. Exposé nañ ko ngir wan ko waa Sénégal ci fi nga xam ni moo di musée civilisation noire. Dinañ ci dellu soit lu may loolee itam dinañ wax ci leneen di quartier bu tudd cité enseignant fële ci diwaanu Mbour, 3 fan amuñu ndox mu ñu naan, situation bu ñu tumal waa Sen'Eau. Tàggat yaram bay mantu mbub lañ ci àndal yéen kay mantu lay ci bundoo yi. Asalaamaaleykum. Ba mi nu jotee la ñu entamé grève bi nga xamante ni bii moom la ñu ni comme ni ñu ko annoncé woon ci àllarba ji, muy transporteur yi nga xam ni ñoo nekk fii ci Sénégal. Sabab bi mooy dañu àndul ci 20 mesure ak ñaar yi nga xam ni moom la gouvernement bi jël. Waaye grève boobee nag du ñëpp ñoo ci ànd, donte woon ni grévistes yi tey la ñu gën a noppi ngir seq jotaay waxtaan ak nguur gi ngir ñu harmoniser waat seen 22 mesures yooyee. Waxtaan itam ci yokkute gi war a am ci paas bi, sabab bi mooy yokkute gi am ci carburant bi. Nañ teewlu explication yu Abdou Karim Seck bokk ci ñoom.
Li ci jiitu mooy yokkum prix gasoil bi nga xam teg nañ ci 100 francs. Deuxièmement moom mooy mesure bi nga xam ba pare yokk boobu àndul ak yokkum tarif. Kon boog ñu ne dañoo bëgg négocier ay tarif et non pas bàyyi xale ñu yokk transport bi rek prix bi n'importe comment. Deuxièmement donc moom mooy 23 mesures yi nga xam ne nguur jël na ko te fekk méngoo loo xam ne mën na nekk. Quatrième point bi nga xam ne moo ñu dal démb mooy accident bi am ci Sakal, te mu doon accident boo xam ne 22 morts la ak 42 morts yële ak 10 morts au moins yi am ci diggante ñaari accident yi. Loolu di 74 morts yoo xamante ni wax dëgg yàlla dañ loolu rek jar nañu arrêté, taxaw xoolaat suñu bopp, waxtaan ak état, fexe nañu arrêté. Te tey rek ñoo ngi mooy wax accident encore bu amati Kébémer. Loolu nag bu ñu arrêté wul accident yi day continuer te yàlla traité ko mu doon lu metti ci population bi. Ñu ne nag nañ toog def le deuil national. Bële amoon na deuil national, bii amoon amagul, waaye am na ci ñun parce que ñun ñàkk nañ ci suñuy nit, ñàkk nañ ci suñuy mbokk.
Muy kàddu yi bàyyi ko ci Abdou Karim Seck. En tout cas transporteurs yi dem grève, waa cadre unitaire des routiers du Sénégal ñoom bokkuñu ci boobule grève, ndax la ñu indi moo di ni accident yi metti na certes, waaye am na nu ñu mën a defee nu bokkul ak di grève. Jamono joojee métit fi nekk ci biir milieu transport mënees naa xalaat ne lu bokkut ak grève. Mansour Ndir jàpp ni tey ji lañ gën a noppi ngir waxtaan, waaye lu ñuy faj itam du saa si lañ koy fajee, ndax dafa am fu Sénégal toll ci ay perte yoo xam ni am na ci ay bakken yoot. Ñu teewlu kàddu yi Mansour Ndir.
Mënuñoo nekk ci 42 personnes yoo xam ne dañoo dee ci accident, seeguñu ci suuf, yeneen 22 personnes dee, ñëpp di ko jooy ak naqar woo mën a am ci transport dinaa ko wenaasu ba ñu réglé ko. Ba loolu bokk na ci li tax du ma gërëm, bokkuma ci ndax loolu. Beneen bi ci des tam, sanction yi ñu jëloon tamu sévère lool jëm ci transport, waxtaan nañu ci ba mu wóor ne liñ ci teg di sax attanuñ ko. Ban toogaatee ak gouvernement bi dafa réguler ci poste yoo xam ne dañoo réguler ci loo xam te ne ku ko réguler yi war naa mën a bàyyi. Sept points lañ tegaat table ji, six yëpp d'accord nañ ci. Mooy war ngay dañu am opération du fi amee, war ngay ne day arrêté ñu waaw, visite technique yi yóbbu woon ci région day arrêté, changement pneumatique yi maanaam venant yi dañuy continuer di ñëw, d'accord nañu ci, âge permis de conduire d'accord nañu ci, âge permis de conduire yooyu yëpp d'accord nañu ci, ak itam problème bu travailleur yi ak ministre du travail. Donc ñun daal jubóo nañu ci yoo xam te ne si sunu ngor bañu nu bokk ci ñun cadre unitaire des syndicats des transports routiers.
Birahim, ñi dañuy dem grève, ñii di ñu dem, te daanaka ñu bokk même tomb yi nga xam ni moo leen tënk, waaye xëy na kenn ku nekk na nga ko apprécier ah, mais grève moom en tout cas oto xaw na manqué ci dëkk bi.
Waaw, manqué na, manqué wul. Am na ñoo xamee ni fi ñu toll nii bi ñu xëyee gis nañu oto yi di daw. Xam nga lan moo dul yoon? Ñu jóge ci 42 morts ci accident de la circulation.
Dem ci 22 morts ci accident de la circulation. Am ñoo xam ne ba léegi ñu ngi ci biir hôpitaux yi, ñu téye leen ndax ay accident de la circulation. Am yeneen yoo xamee ne am na yoo xam ne peut-être nit faatuwu ci, waaye nit loru na ci, am ci ay gaañu gaañu yoo xamee ni daanaka soppi na dundam. Lépp ñu ne lan la? Parce que mbirum dem ak dikk la ci wàllu transport. Man jàpp naa, Mansour, ni dafa dul sax yoon wala lu xel nangu nga ñëw toll ci situation mel noonu nga ne damay grève. Ndax lan? Dañ la ne dañoo teg ay mesures. Pour lan? Pour éviter nit ñiy dee ci tali yi. Yow nga ni déet, mesures yooyu nañ ko teggi parce que damaa bëgg rey ne ay nit ci tali bi. Loolu lay nurul ci langage bu clair, mooy grève, damay grève parce que dañu teg ay mesures, ne ni mesures yi buñ ko tegee c'est pour éviter wala wàññi bokk nit ñiy faatu ci tali bi. Yow nga ni déedéet, damay teggi yooyu les mesures, damay grève parce que damaa bëgg continuer di faat ay nit ci tali bi. Xam lu ñu war a xool muy transporteurs yi. Je le rappelle, ce sont des opérateurs économiques. Mooy koo xam ne dafa yore ay otoom, yore ay chauffeur am, yore ay taxi, ay nu ñu koy weeti, ay coxeur am, ay receveur am. Non seulement amuñu contrat, lañ leen di fay ñoom ci ay versement lay jóge, loo xamee ne chaque jour nga versé, am loo ci teex dugal sa biir poche, yóbbu sa njaboot. Loolee yépp ñu war ko lijjanti, nga ne déedéet, damay dem grève. Ndax lan? Dama bëgg sénégalais yi souffrir ci wàllu dem ak dikk. Alors que état du Sénégal tey moo waroon jël responsabilité am ne ni man maa teg ay mesures. Li tax ma teg mesures yi, expliqué naa ko askan wi, mooy lan? Pour éviter yenn ci askan wi di faatu ci tali. Yéen ñi nga xamee ni yéen ñeen ay transporteurs, di ay opérateurs économiques yoo xamee ni da ngeen yore seen oto pour dugal seen poche. Ñu leen di fay, ngeen dugal seen poche, lal seen pliant, toog di xaar ñu jox leen versement. Dawalu leen oto wala ba ngeen gëjee dawal oto yàgg na, wala seen oto personnel ngeen yore, defatu leen transport de personne wala transport de marchandise. Grève boobu da ngeen ko war a jël teg ko ci suuf. Am na situation fu muy toll dafay mel ni ñaawal sénégalais yi wala ñaawal askan wi ne ni non, damay dem ci ay grève. Lépp lu ñu waroon def dañ ko waroon tënk, teg ko, bàyyi ko, teg ko ci suuf. Te surtout que état mu ngi leen naan kaay leen ñu continuer waxtaan. État ne leen yéen a ngi wax ci yokkum essence bi, yokkum gasoil bi, je vous propose une subvention, jël ay milliards jox leen yéen opérateurs yi. Gis nga milliards yooyu bu ñu leen ko joxee, du yow miy dawal oto bi de. Di chauffeur bi ñuy jël pour nga dawalal ma oto, wala apprenti bi, wala receveur bi, wala coxeur bi. Xam ku koy moom? Man mi moom oto bi, di jënd ay oto, di ci dugal sama xaalis, di ci gagné man luy dugaat sama biir poche directement. Nañu wax ci seen wàllu contrat chauffeur yeeg transport, li ñuy woowee ay coxeur, ay apprenti ak yooyu. Nañu wax ci seen wàllu formation. Grève bi, pour man, ça n'a même pas sa raison d'être présentement, surtout ak situation bi fi mu toll.
Fofana.
Waaw, xam nga ñaari ñi nga xam te ni dañoo wax ca bokk ci ñoom. Elage, boo xoolee ñoom dañuy wax di yay seen bopp ci biir wax ji. Mu di ne woy ñun pare nañ, même amal nañ grève, waaye pare nañ pour waxtaan ak nguur gi. Waaw, yow kay boo paree pour waxtaan, pourquoi nga jiital grève? Loolu moom mooy dama bëgg a grève rek pour mu nekk moyen de pression ci kaw état bi. Mais du yoon loolu, parce que la leen war moo di ne d'abord bu état bi jëlee ay dogal yoo xam te ne ànduñu ci, mais ministre bi xanaa du leen leen le par force lii nañuy appliquer. Et combien de fois nañ dégg ministre bi ak ñeneen ci gouvernement bi wax leen ne leen ñëw leen ñu toog ñu waxtaan, ñu jéem a xool ni ñuy déggoo ci ay mbir. Waaw, yéen ngeen bëgg rek ministre bi wax na ngeen ne noonu nañ grève pour mu dellu ci gannaaw. Ñun d'accord nañ ne am na ci yenn mesures yoo xam ne c'est encore discutable, dañ ci war a waxtaan ak, parce que am na yoo xam ne d'accorduñ ci ak ñoom. Mais la war mooy balaa ngay naan da ngay grève, mais nga waxtaan ba nga xam ne solution amul, bu ko boobaa nga doog a def loolu noonu. Mais ñii ba léegi noppeeguñ ci ubbi solution par rapport ak jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy am. Loolu benn la. Ñaareel ba, mais xanaa boo leen ne grève sax nag, bu ay doomu aadama ñàkkee seen bakkan, loolu war ngeen ko mën a teg ci suuf. Heureusement am na neuf ñu bokk ci ñoom, xaw ma huit yu ñu wax ne ci secteur transport nañ bokk, nee nañ ñoom grève wuñu parce que du moment bu ñu war a gréver, le moment n'est pas opportun. Ñi nga xam ne dañoo ñàkk seen bakkan, ñi ngi wax 42 fële, 22 fii, encore 21 ñoo xam te ne nii ñàkk nañ seen bakkan, plus de 60 morts. Yéen ngeen bëgg ne da ngeen di grève ci moment boobu nga xam ne ñi ngi war a masawu ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan, war a taxawu njaboot yi nga xam te ne nii ñàkk nañ. Parce que am na ci koo xam ne maa ngi ko dégg El Hadj mi ngi naan man de sama njaboot yëpp presque ñàkk naa leen ci l'accident bi nga xam ne moom moo am fële ca Sàkkal. Mais kooku dafa am soxla boo xam te ne nii tey jii nii moom mooy ñu taxawu ko. Au-delà des appuis financiers, mu ni koppar bu ñu leen jox, au-delà prise en charge bi nga xam ne mi ngi am, mais ñooñu psychologiquement dañ leen a war a accompagner. Kon kay transporteur bi nga xam ne ci milieu bi nga xam ne tey moom la nit ñi di joobee mujj mbirum transporteur yi, loolu waroon ngeen taxaw, ne serait-ce que pour respecter ñi nga xam ne mooy la mémoire des disparus. Au moins ngeen ne kat bu ñu grève gum, comme dafa am ñoo xam ne ñi ngi ci tiis, nañu bàyyi ba ñu dëj ba pare. Bu boobaa tamit ñu continuer xool ban solution nañuy teg.
En tout cas, chauffeur yi nekk ci diwaanu Linguère, Mamadou Fofana, ñoom itam fecci wuñu benn tànk. Ñii dañuy dem grève, ñi ci des duñu dem grève. Mooy li tax autorités yi dànkaafu leen ci ñu respecté kenn ku nekk décision boppam. Reportage ci Linguère, Mass Ndiaye.
Woy di lëmbee ci chauffeur yu ngànk transport ci département bu Linguère, ñenn ñi xas ne dañuy woy di dawal seeni ndaama, ñeneen ñi fas yéene banque seen loxo. Président Modou Gueye ak Yaxya Diop.
Ñun fii on su niveau fii ci département de Linguère, ñun li ñu d'accord mooy demuñu grève tey, demuñu grève suba, parce que bu fekkee ne état bi ci boppam dafa jël ay mesures ndax accident boo xam ne bii dafa am ñu ci ñàkk seen bakkan, kon te ñooña ñàkk seen bakkan ay sénégalais lañ, ay jullit lañ, suñuy mbokk lañ, suñuy lépp lañ. Kon ñooña ñàkk seen bakkan, ni leen état bi di yëgee noonu lañ ko yëgee.
La tax ñuy grève, dafa am mesure yoo xam ne yi gars yi joxe yëpp dégg nañ ko, mais dafa am ci yun ànd, am ci yun àndul. Kon nag su demee ba demee noonu, ñun kon am nañ droit bu ñëpp grève, ñu téye suñuy oto bañ a dem. Parce que suñ grèvul, sart yu ñu bëgg yee teg yi moo gën a métti ñu continuer di liggéey. Parce que ñu teg la sart boo xam ne da lay leer na ña ngi la koy teg, mais du dem. Mais kooku vraiment moom arrangé wuñu quoi. Waaw, yokk nañ gasoil mu métti ñi, yàq nañ gasoil bi mu métti ñi, mënuñu ci dara. Ba pare ñu yëkkati yeneen mesure bëgg ko tegaat suñ kaw yoo xam ne vraiment day dem ba nga xam ne nga gaare oto yi sax moo gën ngay dawal.
Dawalkatu oto yooyu nekk ci regroupement des chauffeurs bu Linguère di liggéey ci ay conditions yu tar, war nañ def seen kéemtalaay kàttan ngir am ab gare routière bu mucc ayib.
Mass Ndiaye, maa ngi lay jaajëfal. En tout cas, ministre bi wax lu jëm ci wàllu transport, Mansour Faye, xam la ne ñii dem grève bu leen neexee ñu dem, ñi demul grève itam bu leen neexee ñu liggéey. Waaye nag nguur gi dana jël ay responsabilités ba kenn du yàqal kenn liggéeyam wala alalam. Safiatou Ba Ndiaye moo demoon ci conférence de presse bu Mansour Faye.
Ministre bi yore lépp lu jëm ci wàllum infrastructure ak transport terrestre di artu mot d'ordre de grève bu transporteur routier yi teguwul ci yoon, te nguur gi dina jël ay responsabilités ba mu mat sëkk.
Waaye nag di wax ni état bi nag dafa am taxawaay, dafa am loo xam état dana ko nangu ak loo xam ni état du ko nangu. État dana taxaw, maanaam lu mu ko war a def ci ay responsabilités am mu def ko. Ku bëgg liggéey nga dem liggéey, ku bëgg a grève bu la neexee nga grève, waaye ku ci jóg ni damay yàq wala damay def la, état bi dana dal sa kaw. Loolu moom dafa nekkoon loo xam.
Mansour Faye di xamle ni rek syndicat yépp convoqué woon nañ leen ci conseil interministériel bi, te impliqué nañ ci itam bépp acteur bu yëngu rek ci wàllum dem beeg dikk bi.
Loolu moo tax gouvernement bi jël ay mesures yoo xam ni ci saa si dañ ko war a dogal, waaye am na yoo xam ni ci ay fan wala ay quelques semaines dañ koy dogal. Loolu nag bu muy am aussi ànd nañ ci waxtaan ak acteurs yi, woon nañ leen ci conseil interministériel bi, ñi jël nañ ci ay kàddu, ñi wax nañ ci seen xel, ñi wax nañ ci seen ay xalaat.
Muy xamle ne nag ubbeeku na ngir waxtaan tey woo képp koo xamante ne rek da nga yëngu ci wàllum transport routier, nga am esprit de dépassement, ñëw ànd ak ñoom xeex li nga xamante ne rek moo di accident yi ñuy nemmeeku ci tali bi.
En tout cas, li sabab li lépp mu ngi jeexeetaloo ginnaaw accident bi am ci Sikilo. Nguur gi jël lu toll ci 22 ci ay mesures ngir kat événement boobee nga xam ni dafa impacté bu baax Sénégal. Ñu bëgg ci nag ànd ak transporteurs yi ngir jéem ci indi solution. Waaye nguur gi tey la gën a ubbi ay buntam itam ci woyofal yenn yoo xam ni xëy na acteurs yi nekk ci secteur bi jàpp nañu ni diis na ci ñoom ngir ak woyofal mën ci am. Li ci mat a fàttaliwaat di ñaar ñi moomoon bus yi defoon accident fële ci Sikilo, nga xam dañu leen tegoon loxo, tey jii lañu leen di àtte foofee ci diwaanu Kaffrine.
Alors Mamadou Fofana, nguur gi ba tey ubbi na ay buntam ngir waxtaan ak transporteurs yi, donte am na ñoo xam ne tey jii la ñu gën a nekk fa ñu nekk, comme ni ko Birahim wax, xaw na tey xel. Mi ngi itam ak bisu procès ñi moom bis yooyee, xëy na ñu séntu ci ak waaye fal bàyyi ko ci côté nguur gi, xëy na ngir jubóo gi gën a mën a yomb.
Waaw, nguur moom xam nga am na foo xam te ne nii dafay yëkkati bantam daanaka pour jubbanti askan wi, pour yar tamit, waaye am na fu muy toll tamit foo xam te ne nii faaw mu xaw a yolomal, parce que aussi loolu moom mooy li nga xam ne moom moo war ñi nga xam te ne nii tey téye nañ leen te ñu moom bus yi nga xam ne moom moo am def l'accident fële sa Sikilo. C'est normal ñaar ñi nga xam te ne nii kat ay boroomu bus nañ, ñoom moom bus yi. Bu li ni mel amee, ñu bañ ci yenn coow yoo xam te ne nii lu ci mel ni naturellement noonu la procureur ak ñoom seen di doxalee, lu ci mel ni ay vengeance di ci mën di am wala ay règlement de compte wala it wa ila surtout bu bakkan rotee tamit ñu war a mën a def liggéey bi nga xam te ne ni moom mooy lu war. Bon, maintenant ndaj naan lu ci ëpp aussi bu fekkee ne am na ci loo xam te ne nii tey bus yi am nañ ci ay failles, mu di défaillance technique bi mais également défaillance humaine dañ koy wax, mais ndogalu Yàlla tamit day ñëw ci mbir mi. Donc loolu yëpp boo ko boolee mun na am xaj na ne comme nekkuñu woon ca kanamu volant ba doon dawal ak ñoom seen, dina leen mën a dimbali pour ñu mën ci sentu ab woyofal. Mais li ci mënti am, je crois nguur gi taxawaay bu mu taxaw moom mooy taxawaay bi nga xam te ne ni moom mooy mesures yi nga xam ne jël nañ ko, yenn yi boog yi nga xam ne gaa ñi d'accord nañ ci ànd ci, war nañ ci mën a taxaw def ci seen kéemtalaay kàttan ba tax amul kenn koo xam te ne kii dina ko mën a transgresser wala di fi indi leneen wala di jéem a xool nu mu koy contourner. Parce que nag sénégalais bi ci mbir bu xewee ci émotion ak ci bëgg solution dina ne waaw nañ def lii, nañ jël yii lay dogal. Mais sénégalais boobu doon wax loolu moom ci boppam moom mooy njëkk a xool jumtukaay wala yan anam lay xool lay jaar pour jéem a transgresser wala pour jéem a contourner justement ces mesures là. Donc mais loolu lu ci may état bi tey jii nii mu mën ci am ndam moo di ne dëgërlaay bi nga xam ne moom moo ci am mu di ñu taxaw mesures yi ñu appliquer ko, mais ci kaw loolu tamit suivi bi mën a am, parce que loolu tamit suñu problème la ñun ak suñu nguur yi, moo di ne dañuy jël ay décisions, c'est bien, mais problème bi mooy application bi jafe-jafe la. Mais bu weesoo application bi, beneen li nga xam te ni jafe-jafe la moom mooy lu jëm ci wàllum suivi bi. Donc loolu bu amee, je crois ku ci nekk dugal ci loxoom, ku ci nekk respecté la nga xam ne nguur wax na ko, jàpp na ko ni ab dogal ne bokk na ci li nga xam te ne nii dina tax l'accident yi wàññeeku. Je crois ñun ñëpp buñ ko defee dinañu gën a mën a dimbali ci tali yeeg yeneen yi nga xam ne.
Foofu na nguur Birahim, nguur gi jël na ay responsabilités am. Ku ne mën ngaa dem grève, waaye du ñu nangu kenn di attaquer kenn wala nga yàq alalu kenn. Ay matuwaay ferme yoo xam dañu ko jël ngir protéger ñu bëgg liggéey tey ci bisu grève bi.
Waaw, parce que souvent li am ci grève mooy ñii di grève dañuy bëgg lañ naan ñeneen ñi wàll yaan si yeneen ñi tamit ñëw grève comme ñoom. Moo waral sax yenn saa yi nga gis oto yu dem, nga gis yeneen i chauffeur yoo xam ne ñoom dañoo ne dañuy grève ñëw baare yooyu la oto. Mais comme nee na nguur gi dinañ si jël ay responsabilités, ñi si côté bu nekk lay doon, ndax muy force de défense et de sécurité di force de l'ordre dañ taxaw pour permettre à ceux qui veulent aller travailler ñu dem liggéey. Mansour, xam nga lan moo yéeme ci mbir mi? Da ngay gis benn taximan wala benn chauffeur u Njaga Njaay wala bus Tata yi, ñoom AFTU yi nee na ñoom bokkutuñu. Nga gis koo xamee ni sa syndicaliste moo la ne dañuy grève à partir d'aujourd'hui, grève illimitée. Mansour, syndicaliste boobu du moo lay jox sa dépense quotidienne. Xam lu mu lay jox? Oto la lay jox. Ngay dawal di wuti dépense. Boo ko amul ci journée bi, du moom mooy ñëw ne la comme ñaa ngi grève am ma jox la loo dundee ak sa njaboot. Grève bi lu mu bëri, lu mu yàgg yàgg yàgg, am si ñoo xam ne benn fan boobu buñ ko grévé duñ ko ñaareel, parce que tout simplement ci la ñuy sukkandiku ngir mën a am lu ñu dundee, dundal ci seen njaboot. Grève li ñu naan c'est nuñ ko weeti lu ñu légaliser la, lu xamee ni ñi Organisation internationale du travail may na leen sañ-sañ, mais day fekk yow nga am li ñuy woowee contrat, am loo xamee ni ci lay taxaw ne ni lii man yore naa ko te sama contrat lii la joxe, bu fekkee ni deful lu ñu ma nangam, am naa sañ-sañu dem grève. Te li ministre bi wax sànq moo ci ne quand il y a eu prise de mesure, mais dafa am processus bu ñu jël. Processus bi mooy lan? Ñoom ñëpp la ñu woo. Ne leen kaay leen toog.
Mu wax ni am na ñu ci bari ci ñoom jël nañ kàddu nañu lii la ñu xam, lii la ñu xalaat, lii la ñu gisee. Yéen ngeen tënk la ngeen di tënk ca biir conseil interministériel bi. Yéen syndicalistes yi ngeen nekk fa ca biir conseil interministériel bi, am seeni représentants yu jël kàddu ci biir conseil interministériel bi, ñu jël ay mesures yoo xam ne dañ ne dañ koy appliquer ci biir conseil interministériel bi. Ñu génn 2 fan, 3 fan, ngeen ne noonu mesures yi d'accord ma ci. Xanaa bañ koy waxtaanee nekkoo foon pour d'accord ci wala nga bañ cee d'accord. L'État doit avoir la main ferme sur cette situation parce qu'il s'agit quand même de vie humaine yoo xamee ni tey ñu ngi leen di saaxsaaxee nu mu leen neexee. Te la responsabilité incombe à l'État, incombe aux usagers de la route, mais incombe également aux chauffeurs. Chauffeurs yi bu ñu ci génnee seen bopp.
En tout cas, jamono bi ñuy jooy ñi faatu te rango ñi jeexaguñu la ñu sóobu ci grève. Loolu laa wundu Léopold Tamba def ci benn gëstu bu mu laajee est-ce que secteur transport jamono ji tembe jotul ndax ñu ndëppal ko njàngat li.
Le Sénégal serait-il devenu le pays de tous les paradoxes, au point que même des morts récents, au nombre de 64, éprouvent du mal à reconnaître les siens avec qui ils ont partagé le cadre unitaire? Toute la solennité qui incombe en cette circonstance à nos défunts n'est pas de mise. Les règles de la bienséance sont bafouées par certains responsables transporteurs. L'honorable
Doon kàllaamay nasaraan. Accident bi am ci ngeen saa 22 bakkan ñoo ci faatu, 18 am ci gaañu gaañu nekk ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Suñu équipe nag dem na ci dëkk bi nga xam ni moo di Ndangour Fall, mooy dëkk bi nga xam ni moo ci ëpp la ñu faatu ak 9 nit ñoo xam ni faatu nañu. Loole nag sabab na ki nga xam ni bokk na ci nag chef de village ba Mamadou Fall ak Cheikh Tidiane Fall dellu soit ci dëgg-dëgg accident boobu ni mu leen impacté ak itam jeexital gu metti ga mu def ci boobu le village. Ñu teewlu seen ay kàddu.
Fii ci armeel yi bii denc nañ fi cinq personnes yoo xam ne ay xale lañu, ñaari ñi ñoo bokk ndey ak baay, seeni soxnaa ngi fii ci biir kër gi. Waaw, metti na lool, moo tax ñu profité sax Louga ci mosquée, grande mosquée bu Louga lañ leen sange, jullee leen foofu. Bi ñu ñëwee, mbokk yi daal leen di jël ci oto yi, dugaluñ see sax dëkk bi, dañoo teggeek ñoom rek. Armeel yaa ngi nii, ñu daal dem ci guddi gi rek denc leen.
Bi ñuy sëlmal ci jàkka ji, asalaamaaleykum ji ak yuuxu yi ñoo ànd. Dëkk bi fees dell, kenn ku nekk kenn waxu ko sa morom. Oral nag bu defee soog moom, xam nga ci ab dëkk ak dëkk ya ko wër, ñëpp dañuy ñëw di dugg si fii dëkk dàkk si orel bi. Ay parfois ay 5 heures du matin la fiy départ.
Bi ñu demee hôpital tamit mënuñu dugg encore ci urgence, mënuñu accéder ci morgue bi. Ci lañ taxaw ba mu yàgg, chef de village mi woo ma daani ma kaay xool ndax il paraît sa papa ci ñi faatu la mujjee bo kaay nga confirmer ba xam moom la wala du moom. Ci laa dikk ñu muri ma xool muy moom. Man leen ana soxna Ndeye Mbouj tamit, ñun ma mi ngi ne ma xool moom tamit effectivement mu bokk ci ñi décédé. Digg Yàlla xol bi tooy trop.
Beneen accident foofee ci diwaanu Louga, ñaari dawalkatu Jakarta ñoo mbëkkante. Kenn kaa ngi bàyyikoon ci village bi tudd Palen Fall, nekk ci commune bu Ngidila. Keneen ki foofee ci Louga. Ñoom ñaar nag bi ñu mbëkkantee, kenn ki daa faatu ca saasa, am ci ñaar ñoo ami gaañu gaañu. Loolee ngi am démb ay vers 22 heures la boobu le accident bu metti am foofee ci diwaanu Louga. Ñu wax ci leneen, ONRAC di kuréel gi nga xam ne mooy saytu lépp lu jëm ci ay biens yu ñu jël ci ay nit yu doon yëngatu ci wàllu trafic wala wàllu criminalité, fekk ñu yoroon ay biens wala ñu sàccoon ko bëggoon ko rawale ak yu mel noonu. Bu ñu ko nangoo dañ koy def bien bu état bi moom. Am na ci auto de luxe, ordinateur, ay portable de luxe ak yeneen ak yeneen. Dañu koy exposé nag wan ko Sénégal yi, awale ko ci yoon ngir mën koo jaay. Bi ñu koy wan taskatu xibaar yi ñun Fatoumata Diop lañ fa yebaloon.
Ay auto de luxe, ay moto, téléphone portable, télévision wala sax ay ordinateur portable high-tech moom la ñu tekk ngir war ko jaay ca musée des civilisations noires. Toll na ci 50 ci ay matériel yu Office national de recouvrement des avoirs criminels daal di proposé. Mu mel ni nañ ko nama defee bokk na ca visite préalable bu yooyee woto ak moto dinañ ko amal laata jaay bi. ONRAC ci fàttali ñu ngi ko taxawal ci juillet 2021, numéro 2021-33, ñu indi ci Coppite ci loi numéro 65-75 bu 21 juin 1965 bu ñeel code de procédure pénale. Waaye nag organe la boo xamante ne ministère de la Justice moom moo ko jiite. Mbébétam moom moo di rek yorin bu saisi yenn ci ay matériel yu ñu confisqué ci wàllu procédure pénale, waaye itam am mission bu ne mel ni assistance technique ci wàllu juridiction, jëm ci wàllu rek nga jeexal li lee di ay sanctions pénales, waaye itam jëm ci wàllu infraction yu mel ni wàllu criminalité organisée, naka noonu itam wàllub délinquant ak yu nu mel.
Jéego bu am solo la, Birahim, de ci jël alal ci jëlin woo xam ne ñi ñu ko jëlee ci ñoom dañu nekkoon ci ak ndëngte. Bu gën a yaatu mu baax de.
Jéego bu am solo parce que dañuy war a xam également procédure ba muy topp, ndax duñu ñëw ñu ne Mansour ñuy àtte la ne ni oto bii nga yore ak avion bii nga yore, dañoo xool ne ni jëlewu ko ci sa xaalisu bopp, ci xaalis bu jógee ci wàllu luubal la wala ci état wala feneen ak feneen. Ñu topp la, nga dem yow nga ne pourtant li ma def demeewul noonu, sama xaalisu bopp la. Maanaam nga dem ba épuiser li ñuy woowee voie de recours yépp, ba ca bu mujj ba ñu xam ne bii mooy condamnation définitive. Ñu nangu ko. Ba ñu ko nangoo nag, ndax ci début bi dañ koy confisquer, saisie la, confisquer ko, téye ko le temps que ñu koy régler, ba xam ne effectivement ca ba ñu xoolee recours yi nga def yépp, xam nañu yow lii moomoo ko wala fa nga ko jëlee baaxul. Ñu ne nag léegi comme xaalisu nguur gi la, xaalisu askan wi la, nañ ko delloo askan wi. Naka lañ koy dellooyee? Mooy nañ ko jaayaat, teg ko, def ko vente aux enchères. Ñu ne 1000 francs lay tàmbali. Yow kenn ñëw ne ni man mën naa ko jëndee 2000, keneen ne man mën naa ci teg 5000. Ñu dem ba fa mu yem, ñu ne nag léegi ak li ñuy woowee benn crieur, moom mooy annoncé, commissaire priseur, moom mooy teg ci biir wàllu woowu li nga xam ne moom mooy ñuy def vente aux enchères. Buñ ko tegee nag ne ni léegi jaay nañu ko diw lañ koy jaay, xaalis bañ ko jëndee nag, xaalis bañ ko jaayee, xaalis boobu day delluwaat ci li nga xam ne moom mooy gafak réew mi. Donc yooyu yëpp procédure la yoo xamee ni lu bees la, mais lu baax la surtout parce que dañuy rendre compte souvent que yamuñ ci ay oto ak ay ordinateur ak yooyu, mën nañ dem ba def saisie wu ay immeuble. Yenn saa yi nga gis ci ay journaux lu ci mel ni Quotidien National, Le Soleil wala yeneen quotidien, nga gis ñu loo xam ne dañ ko ci publier, parce que day fekk juridiction bi dañu faw ñuy publier ni nangam bu ñu nangoo ci Mansour ba sangam dinañ ko jaay vente aux enchères, ci lii lay doon, lii ak lii ak lii. Am na yu bari yoo xam ne dañuy wane ay oto ak yeneen ak yeneen. Ça existe depuis assez longtemps, mais office bi ci boppam buñ ko créé yàggul. Mais liggéey boobu day tax ba ñu mën a centraliser, ñu mën a xam yan bien la ñu saisir, ndax am na ñoo xam ne tey mën nañu ñu amel nguur ci wàllu juridiction, ñu ne da nga war a fay, ñu ne man ah ay la yoon am naa ñaari oto wala ñetti oto yoo xamee ni maa ko moomal sam bopp, waaye li ñuy wooyee dama koy weccee, teg ko pour que yéen daan bi ngeen ma bëgg a teg ne ni da nga war a fay 1 million, oto yooyu buñ ko jaayee dina mën a tegu ci 1 million yooyu, dina ko mën a faase. Ngeen seet noo leen di amee seen 1 million, mooy fay naa leen ko. Loolu yëpp ci wàllug leeral lay doon, mais c'est une bonne chose ñu koy mën a poursuivre pour Sénégalais également xam ko.
Birahim Touré, ñu wax ci leneen. Ñi dëkk ci quartier Cité Enseignant ci diwaanu Mbour, 3 fan yoo xam ne amuñu ndox, loolee doon lu leen metti loolu baax ñu tax ñu dénoncé ko. Waa seen o lañ ko tuumaal googu la càggante, ndax yëgal nañu leen ko waaye amul benn réaction bu def nañu ko. Jaari Juuf fa la dëkk, ñu teewlu ko.
Y a de cela 2 jours mu ngi nii ba léegi amuñu ndox. Dëkk bi fii ci cité bi fii yëpp amuñu ndox. Sonn nañu, tàyyi nañu, ñu ngi nii suñu baag yeeg suñu paan yeeg yëpp amuñu ndox. Mënuñu sangu, mënuñu raxasu, même pour am contact sax ak yeneen kii sax mënuñu ko. Robinet bi day jékki-jékki rek coupé te xamuñu raison bi lan la. 2 jours a ngi nii, 3 jours ñu ngi def constat bi, ndox mënu fee am ci cité bi. Chaque fois cas yu mel nii day am te daf ñuy jaaxal trop, parce que tout le temps facture dañuy constater ne facture yi dañuy cher, te ba pare ndox bi tout le temps muy coupé. Amul une semaine boo xamante ne surtout les week-ends nga xamante ñu femme ménagère dañuy soxla ndox, les week-ends dañuy toog pour fóot, pour raxas, du ñu am ndox bu ñu fóotee, du ñu am ndox bu ñu raxasee. Ci alentour yi am nañ ndox te ñun fii mënuñu am ndox, te ñu ñuy wootee la cité des enseignants, te ku wax ne enseignant tamit autorité la ci dëkk bi. Ñun waruñu toog te amuñu fii ndox, te ndox dafa indispensable ci nit. Waaw, loolu soxla nañ ko. Autorité yi amuñu kuñ ci taxawu boobu ba léegi ñu ngi koy kaas. Monsieur Diémé, c'est pas la première fois muy def appel bi di woote au niveau de la SDE, parce que chaque fois day woote di leen alerter te situation bi kiiwul, amul benn solution.
Bi ñu ko tegee ci boppu mairie bu Ndiaganiao ak léegi, maire ba Tendeng, docteur Tendeng Sène, daal dinay def benn bis boo xam ni bisub séddoo la ngir wane projet ak programme ak réalisation yi nga xam ni def na ko foofee ci commune bu Ndiaganiao. Mu nekk itam occasion mu annoncé waale construction benn salle de classe boo xam ni itam da koy def foofule ak yoonu Sandiara Ndiaganiao. Yoon woowu de, bu ñu ko defaree moom, nit ñi jël ak bëri kàmbu tubarkàlla. Nañ teewlu maire ba Tendeng Sène.
Bu ñu ñëwee nag, ñu wax leen: ah, ginnaaw bi ngeen ñu dénkee mairie bi de, lii lañu def si wàllu bu nekk. Donc su ma tàmbalee par exemple si wàllu mbéy mi, nga xam ne peut-être zone mbéy lañ nekk tey, li nga xam ne dañ ci taxaw mooy dañu bëgg dëkk yi nga xam ne dañu am ay espace, am forage, suqali ko. Secteur de l'éducation, baaxoon na ñu wone programme yi nga xam ne président Macky Sall daf ko def pour la résolution des abris provisoires, muy PRORAB, nga xam ne dañu ñëw tey di tabax 42 salle ak ay toilettes ak yooyu ci biir école yi. Tey ak Crédit Mutuel ak FONGIP am nañu benn enveloppe de 50 millions. 20 millions yi déjà mu ngi en cours de décaissement. Kon loolu boo ko xayma dina ëpp 300 millions yoo xam ne faamu Ndiaganiao ñu ngi koy jël di ci liggéey, en tout cas di ci def koom-koom. Yoonu Sandiara Ndiaganiao bi dafa yàqu, ñu war ko defar. Yàlla def na nag dugg na ci programme spécial de désenclavement bi, tàmbali moo ci des. Yàlla def na aussi am nañu xibaar démb que dañuy ñëw pour natt ak sa Ndiaganiao Xombol, donc ñu ngi ciy am yaakaar. Yoonu Ndiaganiao bi tam day dem ba Taset.
Marine Le Pen moo jiite opposition ba ca France, dana amal tukki nemee ko fii ci Sénégal 3 fan. Moo ne ak radical moom daanaka xeetu ni ku ñuul da ko neexul ci ay réaction yu bëri bëri, ndax daa bëgg saafara góom boobu nga xam ñëpp ko koy xoolee ni ku ñuul neexu ko, ba tax mu xemeem Sénégal, ndax dina nangu bi yoon Sénégal si toggal ko ceeb mu lekk. En tout cas, xëy na mu gisante ak njiitu réew bu Sénégal. Fatou Abdou Ndiaye moo ñuy defal agenda wu tukkib Marine Le Pen fii ci Sénégal. Amula Birahim jàngatal ñu tubaab boobee nga xam ni xam nañ ko lool ci wàllu immigration. Moom de daanaka ñu bëri dañuy ñaan mu bañ a gañe, ndax moom daa mel ni suñu xet neexu ko.
Moom ak baayam ngay wax ak partem.
Moo tax xuloon ak Ku nekk
Moom ak baayam. partem, ñoom ñëpp. C'est-à-dire que aujourd'hui, Front National, Marine Le Pen.
Moo tax moom Ku nekk am sa yoonu bopp.
Jean-Marie Le Pen. Seen njaboot yëpp ñoom, dama xamul sax lan lay def Sénégal. Est-ce que opération de charme la? C'est vrai que boo xoolee élection présidentielle yu France yi ñu weesu, am na score bu am importance boo xam ne amoon nañ ko ci fii ci Sénégal. Aussi paradoxal que ça puisse être, dans les pays africains, ñoom score bi ñu am, ñi nga xamee ne ñoom ñooy waa ñi ànd ak Emmanuel Macron amuñu ko woon wala ñu jege leen. Moo waral sax moom bokk na ci lu ko jàppale, moom Marine Le Pen ak Front National ak partim, ba ñu dem ci deuxième tour. C'est pas la première fois ñuy dem ci deuxième tour élection, c'est pas la première fois ñuy dem ba xaw a gësam ñi nekk au pouvoir en France. Léegi la présence ou ce voyage bon de Marine Le Pen au Sénégal, en Afrique, ci benn situation boo xam ne ñoom ña ngi ko bàyyi fële ca France, ñoom fii ci Afrique, c'est pourquoi opération de charme. Mais envers qui? Mais surtout, ñan la Marine Le Pen war a dajal? Une partie est annoncée de l'opposition sénégalaise, ñi nga xamee ni tamit ay nekk nañu genre am ñoom sentiment anti-français. Waxtaan ba ñu war a waxtaan ak lan la ñu war a waxtaan seen biir, loolu c'est une interrogation. Je sais en tout cas que ci li ñu wax, ce n'est pas prévu dans son agenda ni dans celui du président de la République du Sénégal ñu daje. Pourtant genre leader yu mel nii, bu ñu demee ci bitim réew, dinañu dem waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi, xamal ne ko ñëw naa sa réew, ñëw naa sa dëkk, lii moom a tax a jóg. Waaye defuñu ko. Alors man, pour man, il faut même ignorer cette dame là. Ña muy dajal nag ak la tax ñuy daj muy dajeek ñoom, foofu la coow li di nekk.